Mbokku téléspectateur Kër Ndanane TV, tey ñoo ngi fii ci marché Tëngéej bi pour waxtaan ak ñoom ci cherté denrées alimentaires yi. Ba tax na ñu dékk suñu micro kenn ku nekk ci ñoom pour laaj leen nan lañuy dundee cherté bi ci marché bi. Salaamaaleykum mère, na nga def? Mais ñun de tey dañoo ñëwoon ci marché bi pour xam ndugg mi. Tey dañoo gis ne marché bi bëreetul ndugg te ndugg mi cher na. Ñu la doon laaj loolu lu ko waral.
Ndugg mi waa seer na moom, parce que ndugg mi ndox mi moo bëri, ndox mi moo bëri, après nangu tool yëpp. Léegi lii borom tool yi mënatuñoo dugg si biir daal, ndax ndox mi ku dugg ndox mi fii yem la fii doo mën a dugg. Léegi lu si li nga si xas a jot sa ka neew, boo ñëwee doo ko jaay lu yomb, looloo wala ndugg mi seer.
Léegi fi mu toll nii ndugg mi ni mu chéré nii, est-ce que moo ngi dox ni mu war a doxee?
Waaw, ah mu ngi dox de, ndax xam nga dafa amul lu amul moom foo mu dox, lu bëri nag moo dul dox, waaye bu lu ba amul moom il faut mu dox moom.
Ay kilo ñaata ngeen di jaay fi mu toll nii?
Kilo yi ñaam bi ñu ngi jaay kilo 100, pataas kilo 100, supame kilo 600, batañse kilo 100, carotte kilo 800. Kilo yi foofu la toll instant bi ñu toll nii.
D'accord, kon marché bi fi mu toll nii daal, su ma la déggee bu baax, métti na ci yéen comme métti na ci client yi.
Waaw, métti na ci ñun, métti na ci client yi, ndax booy dem moom foo nga yóbbu xaalis bu bëri doog a am bagage. Client yi tam bu ñu la doo mën a am bagage. Waaw kay, 100 la.
Waaw, jërëjëf yaay Fatou, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Waaw kay, merci beaucoup.
Salaamaaleykum mère, na nga def?
Maaleykum salaam, maa ngi fi.
Mais ñun de dañoo ñëwoon fii di leen laajte ndugg ni mu manqué, nan ngeen koy dundee manqué ndugg bi?
Ah, ndugg moom instant yi moom dafa seer moom, seer na trop wax dëgg Yàlla. Marché moom par rapport nawet ak lu nawet, nawet moom lépp seer. Parce que mu nekkoon na pataas bi mu doon jar 250, mu toll moom pataas bi mu ngi si 600, 700. Carotte bi mu ngi doon jar ay kilo 200, mu toll carotte mu ngi si 800, 1000 francs. Oignon vert noonu. Ñaambe bi ñu ngi ko doon jëndee ay kilo 300, 250, mais ñaambe bi mu toll léegi ñu ngi koy jëndee 600, 700. Nawet moom ku nekk xam ne moom ndugg du am. Supame mi ngi doon jar 200, mais instant moom supame ñu ngi koy jaay kilo 800, 1000 francs. Am na sax ñuy jaay 700, am na jaay.
Man damaa gisul supame ci marché bi sax, supame amul xanaa?
Supame si bopp moo amul nag, parce que xam nga boo ñëwee tegoo ko bët si marché bi, loolu moom moo gën a manqué. Pour nga gis ko fi sax dafa jafe. Nawet moom ku nekk xam ne ndugg amul, ndugg moom dafa jafe nawet. Nawet moom moo mel noonu, waaye bu dul nawet moom ndugg wax dëgg Yàlla moom day yomb moom.
Léegi yéen actuellement nii yan jafe-jafe ngeen di jànkonteel ak clients yi?
Sonn rek, parce que client day ñëw nga ne ko nangam mu dem ne dafa seer, mais am na ñoo xam ne bu ñëwee bu ñu la nee nangam, boo leen ne prix nangam, boo leen ne 600 la jar wala 700, dañuy comprendre, dañuy xam ne période bi moo toll foofu. Mais am na ñoo xam ne moom bu ñëwee moom boo leen ne nangam la dañuy dem seen yoon, mais am na ñoo xam ne moom bu ñëwee moom boo leen waxee duñu ci teg baat, dañuy jënd.
Kon suñu déggee bu baax, kon actuellement nii njaay mi doxul.
Ah, ñu ngi sant Yàlla moom, dox na moom, wax dëgg Yàlla ñu ngi sant Yàlla bu baax. C'est que daal day métti si client, day métti si ñun.
Yéen ci nan fan ngeen di dundee métti métti bi?
Ah, métti mi si client yi rek, xam ñun client yi ñoo ñu tax a toog fii si client yi rek. Ñun moom client yi moom bu ñu nangoo rek ñun moom day neex si ñun, waaye ñoom bu ñu bañee rek day métti si ñun. Ça dépend si client yi rek.
D'accord, jërëjëf yaay booy.
Waaw kay, ñoo ko bokk.
Ak góor gi, tey dañoo ñëwoon fii pour laaj la nan ngeen di dundee cherté bi am si marché bi ak ndawal li fi mu nekk nii si ñaata la toll.
Waa xanaa métti rek ci borom kër yi, parce que fi mu toll nii xaalis amul ci réew mi, njëg yi seer na, parce que nawet buñ ci tolloo léjum dafay manqué, jën manqué, yàpp manqué. Yàpp bi nag li ko taxa no métti mooy frontière bi tëjoon, Yàlla dogal na mu bi yëf yaa ngi commencé ñëw. Am naa ci yaakaar ne ci kanam tuuti dina soppeeku bu soobee Yàlla, incha Allah.
Fi mu toll nii te soppeekoogul, yan jafe-jafe ngeen di jànkonteel si njaay mi?
Waaw, li ñuy jafe-jafe yi mooy ñàkk a jar rek, parce que aussi nit ñi yàpp bi dafa seer, li muy jar bari ba tax ñoom mënuñu ko jënd comme niñ ko daan jëndee. Kon loolu dafay feeñ ci liggéey bi. Léegi nag bu yàpp bi yoppoon rek, bu yombee rek dina gaaw a dina waa li liibar nga bëgg. Waaw, bu yàpp bi yombee rek dina soppeeku bu soobee Yàlla. Ni ñaan Yàlla yàpp bi soppeeku, bu ko defee yàpp bi mën a jar. Loolu nag politique la bu ñu war a def boo xamante ne bii nag dafay bari mën a yomb, mais bu ñu defulee politique bu normal bu mën a tax jur am, alors nag day seer toujours. Waaw, te lii à tout moment rek muy am, chaque année day répété wu. Kon état war na ci jël ay mesures ba bu ëllëgee ñu mën a romb loolu jublu ci leneen, mais at mu jot cherté gi day ñëw, te li koy waral du dara lu dul nag yu manqué. Boo nañ ci liggéey nag ndax yi mat nag yi am ba mu bañ a manqué. Waaw, loolu daal. Ñi ñuy représenté ci marché bi, bon, ñooñu ñu ngi ci seen domaine, ñu ngay liggéey.
Mais problème bi mooy, bon, marché dafa yaatu, secteur bu nekk ak ña fa nekk. Bon, nun suñu secteur la ñu maîtriser. Waaye nun yàpp moom, wax fa dëgg Yàlla, jafe-jafe bi ñuy dund mooy nag yu seer. Ba bu nag yi seeree, ay pertement la ñuy andil yoo xamante ni duñu xam fan lañ koy lijjantee daal. Moo tax à tout moment bu ñu tolloo ci période bi rek mu métti. Lu ma koy conseillé mooy côté élevage mu gën ci liggéey ba nga xamante ne bu ëllëgee nag yi dina bari, yàpp bi yomb, ñëpp mën ci jot. Loolu mooy li nga xamante moom laa koy wax, parce que loolu mooy li nga xamante ne mooy tax affaire bi avancé. Waaw, ñu leen di gërëm, di leen sant nag. Waaw, bonne continuation, merci.
Salaamaaleykum soxna yi, na ngeen def? Ñu de dañoo ñëwoon tey pour laaj leen nan ngeen di dundee méttiwaayu marché bi ak jën yi nu muy demee ci seen côté.
Ñun duñu jaay dara, ñu sonn bëgg a si biir la ñuy toog, ñun duñu liggéey dara. Marché bi métti na trop, xeeñ na, salte na, métti na. Dañuy fay juuti chaque jour 100 francs, duñu jaay dara, si biir fii la ñuy toog, duñu jaay dara.
Ñàkk jaay boobu lu ko waral, cherté bi la wala client yee ñëwul?
Client yi ñoo ñëw ndax poissonnerie yi nekk fii moo tax.
Poissonnerie yi ñoo leen di yàqal seen liggéey.
Ñu liggéey fu mu nekk nii ñun sonn nañ trop.
Mais jën am na actuellement nii?
Am na, waaye mënuñoo jaay dara. Xool suñu jën yi ñu ko tegee nii, mënuñoo jaay dara si biti. Mbedd mi sax ñu dimbal ñu bàyyi mbedd mi, ñi dugg si biir ñu mën a jënd, waaye kenn du ñëw dugg si biir. Poissonnerie yi métti na, si biti mbedd mi métti na.
Fi mu toll nii, ban message ngeen bëgg jàllale li leen naqari si marché
Li ñu naqari si marché bi bari na trop, parce que da ngay xëy suba ba ngoon jënd jën yi mu seer bay bëgg a dee, doo ko mën a jaay. Xale yu góor dañuy génn ci mbedd mi sonal ñu. Ñun duñu ñu dugg ci biir duñu mën a jaay 100 francs. Parfois da ngay jënd sa keesu jën yéen ndox moom ba ngoon doo si mën a jaay ñaar dërëm, parce que xale yu góor yi ñoo nekk ci mbedd mi, ku bëgg a jënd ñu dogaale la, clients yi duñ mën a egsi. Marché bi salte na, bon na, da ngay indi ay xale doo mën fii, microbe rek la, parce que da ngay fay juuti chaque jour 100 francs te gisuñu résultat. Chaque jour xet mu ngi ñuy rey sax, yaa ngi si marché bi waaw.
Kon daal loolu ngeen di kaas fi mu toll nii, mairie ngeen di waxal fi mu toll nii pour mu dimbali leen ci saltewaay bi ak ñi si
Salte bi ba pare, en plus mbedd mi, nit ñi dañoo war a mën a dugg ci biir jaay, jaay mi neex. Mais bu ñu ñuy génnee si mbedd mi, ñu toog ci biir, ñu toog si biir du ñu mën a jaay, parce que sama genre yi bëgg lu yomb, ñu mel ni man, dañuy ñëw yem si mbedd mi, jënd li ñuy jënd, dem seen yoon.
Jën yi fi mu toll nii dafa cher wala cher?
Cher na torop nag, cher na moom, cher na moom torop sax.
Waaw, soble bi moom jamono ji cher na lool, métti na it ci ñun jaaykat yi, ndax instant bi prix bi ñu koy jëndee daanaka buñ ko jaayee duñ ci génn, ndax soble importé bi moo fi ne, te gars yi niñ koy liggéeyee mën naa wax ne métti na, ndax ñu ngi jaayee saako ay 23 000, 24 000. Boo ko jëndee yaa ngi ko, ñun ñu ngi koy détaillé kilo 1000 francs. Saako boo ko jëndee 23 000, parce que saako bi dañ ne 25 kilos moo ci nekk, te boo ko partagé tax du mat 25 kilos. Métti na ci jaaykat yi, métti na it aussi ci client yi jënd, ndax ku yore restaurant war nga yor famille bëgg a togg, war a jënd 5 kilos, 6 kilos, ñu ne la benn kilo 1000 francs wala 1200. Métti na ci Sénégal. C'est la première fois nag, ndax man yàgg naa ci, yàgguma ci, ndax 2005 ba léegi maa ngi liggéey soble, waaye ren lay doog a jënd kilo soble 1000 francs wala saako soble 23 000, 24 000. Buñ ne ñu ngi gis suñu bopp, gisuñu suñu bopp, ndax léegi mënuñoo bàyyi, parce que buñ bàyyee dañuy sàcc wala ñu fen, waaye mënuñoo bàyyi, ndax it daan doole moo ñu tax a jóg. Ay seen leen amuñu leneen lu ñuy jàpp lu dul jaay soble. Waaye jamono ji moom métti na, ndax it saako bi mu ngi génnee 23 000, 24 000, boo ko détaillé 1000 francs presque loolu ci la yem, kon yow doo ci génn. Jamono ji moom métti na si ñun jaaykat yi, métti na si ñun commerçant yi.
Léegi yéen, soble mbay bi ak soble importé bi, ban moo leen gën a?
Waaw, bu fekkee nag ci wàllu togg gi moom, soble importé bi moo gën a baax, ndax tey bële bi ñuy bayee fii Sénégal moom dañ jigéen ñi comme toggkat li ñuy wax problème mu ndox, waaye bu dee si bii la moom moo gën a yoxam, parce que tey bu fekkoon da ngay liggéey nga war a togg mbana bii, boo ci defee 10 kilos dina la mën a toggal, waaye bee foofu nga def 15 kilos wala 20 kilos, ndax ndox mi ngay sóoraale, parce que bu ñoree day dellu. Waaye bii moom bu fekkee ci wàllu qualité la, bii moo gën a baax, mooy importé bi ñuy jëli moo gën a baax. Waaye nag bu fekkee ci wàllu bi ñuy bay ci Sénégal la, neex na, waaye nag wàllu ndox bi lañ ciy wax, ndax bii moo gën a nekk, parce que mën naa am suuf si ñu koy bayee wala ni ñu koy produit ñoom bi ñu am pour bayee ko foofu pour mu dëgër, Sénégal mën naa am du am produit boobu. Waaye nag bu fekkee ci wàllu yomb it, benn soble yomb ci ren, ndax soble bi nga xam ne moom leen doon bayee Sénégal noonu la meloon, dem leen bay jënd kilo 600, kilo 700 bascule, moom it boo ko jëndee doo xam loo koy jaayee. Ñoom ñaar yëpp ren daal liggéey bi daal mënuñoo wax ne gisuñ ci suñu bopp. Ñu ngi sàkku nag ci nguur gi ak bépp nga xamante ni ñoom ñoo ci mën a jàpp ñu xoolaat, parce que tey liggéey rek lañ bëgg, liggéey rek la ñuy sàkku, amuñu beneen liggéey bu dul liggéey soble. Te soble bi métti na si ñun commerçant yi, ndax saako 24 000, 25 000, loolu rafetul ci Sénégal.
Non, munul dox, ndax tey ki doon jënd 10 kilos bu ñëwee kilo lay jënd, ku doon jënd 20 kilos bu ñëwee 2 kilos lay jënd, parce que loo doon jëndee 2 kilos yi 700, 2 kilos yi 800, tey nga jënd benn libre 100 wala 2 kilo nga jënd ko 2000, 2400 wala 2500. Loolu moom munul gaaw, munul yomb, ndax léegi dañuy toog xaar Yàlla rek, parce que amuñu leneen lu ñu def lu dul dagg soble wala jaay ko.
Tey lan ngeen di xaar ci état bi pour soble bi delluwaat fa mu nekkoon?
Waaw, ndax état moom damaa jàpp ne lu mu bëgg a lijjanti si àdduna war na ko mën a lijjanti 5 minutes, ndax ñoom tey ñoo jiite. Tey ak koo mën a doon ak foo mën a bokk, dañ naan mënoo wax ba Macky Sall du doon président, nga bëgg ko moom la, nga bañ ko moom la, ak état bi muy liggéey muy ministère de commerce. Kon jàpp naa ne moom bu jógoon wax ci lii ak lu mën a nekk rek, ndax loolu war naa mën a wàññeeku. Parce que déjà jamono jii si gannaaw dégg nañ fi Touba ñu ne soble 2500 lañ doon jaay, ki ko doon jaay nee na ci même pas 5 minutes jàpp nañ ko. Kon damaa jàpp ne ñoom saa bu ñu bëggoon prix bi jóg fi, mën na fiy jóg, ndax ñoom ñoo jiite lépp. Kon ñoo ngi sàkku ci ñoom it, bu fekkee ñu ci mën a jàppee ak nu ñu gën a waaye, ndax askan wi sonn nañ, askan wi maar nañ, te amuñu leneen lu ñu def. Kon ñoo ngi leen di tàllal loxo rek, ñoom it ak lu mën a xew rek, ñoom ñu sóoraale ñu ñun ay ni ay famille lañ, ay responsabilité lañu, dañuy liggéey ngir jox suñu njaboot, liggéey ngir jox suñuy yaay. Loolu moo ñu tax a jóg. Sàcc ñu fenn ñu jaamu Yàlla moo ñu tax a jóg, te liggéey jaamu Yàlla la. Kon ñoom it ni ñu mën a dimbalee jeunes yi ci liggéey, ñu mën a liggéey, ñoom ñu ngi koy ñaan ñu jàppalee ñu loolu. Loolu rek la ñuy am ci li ñu leen di sànni message.
Waaw, macha Allah, ñun moom ay jaaykat lañu. Ñun lu nekk si marché bi xam nañ ko. Marché moom seeraay bi kenn waxatu ko. Kuy jënd, kuy jaay, ku ci nekk xam nga li fi nekk. Marché bi seer na ba jéggi dayoo lool, seer na ba jéggi dayoo lool. Waaw, soble bi moom prix bi moom dafa jéggi dayoo. Soble boo xam ne da ngay dem ba di ko jënd ay 20 000 et quelque, loolu jéggi na dayoo. Métti na si jaaykat yi, wante métti na si tamit si jëndkat yi. Te ku ci nekk, même boo nekkee jaaykat tamit, borom kër nga. Borom kër yëpp a souffrir, ñëpp a souffrir si maanaam seeraayu dund bi. Pomme de terre moom kenn waxatu ko. Pomme de terre moom nguur gi bu ñu si mënee dimbali, nañ si dimbali bu baax, parce que pomme de terre boo xam da nga koy jënd doo ko mën a jaay, genn wàll gi yëpp di yàqu. Jox nañ ko Indien yi, wante loolu lu ñu metti la. Ñun Sénégalais mi ñu daan bay di consommer sax melul noonu, wante ñu jël ko jox ko Indien ba pare, ñun mënuñu am lu ñu neex. Da nga koy jëndee lu seer ba pare doo si am lu la neex. Gis na pomme de terre bi lépp ay yàqu. Boo paree nga jël ko benn par benn, doom par benn. Saako bi da nga koy jënd lu ëpp 5 kilos si biir saako bi da siy yàqu. Loolu nguur gi na si taxaw bu baax. Bu ñu demee ba ñuy jël suñu produit di ko jox keneen muy bay di ko jaay doomu réew mi, nañu xool li ñuy jox doomu réew mi. Amul qualité te seer na. Pomme de terre bi mu ngi si saako 10 500, 11 000.
Ngeen koy jaayee ñaata?
Ñu koy jaayee 500, 600. Bu bi Sénégalais daan bay, au maximum 7000 la daan jar, 7500, te moo gënoon a baax fuuf te du am lu yàqu. Bii seer na ba pare te day yàqu. Saako bi des fois mu dem ba ay 13 000, 14 000, pomme de terre bi.
Soble bi fu mu toll nii mu ngi ci kilo ñaata?
Instant yi mu ñu koy jaay 1000 francs. Xam nga loolu dafa ëpp doole, dafa jéggi dayo, parce que marché bi des fois nga jëndee ko 22 000 ba 23 000. Barki dem 23 000, tey jii lañ ko jënd sax mu xaw a yomb muy 22 000. Xam nga 22 000 boo ko jëndee saako soble moom, au maximum di nga ko jaay 1000 francs pour mën see dàq benn 2000. Ah, loolu moom mënuñu wax waaw, mënuñu wax déet. Bu wàccee moom moo gën, parce que benn xaalis boo xam da nga ko war a def si ñaari produit, nga koy def si benn produit, dafa metti, dafa metti carrément. Musu fi am rupture bu mel nii. Man de musuma ko dund, te depuis 2000 ba léegi man maa ngi jaay si nguuru Ablaye Wade. Ah, xam naa rupture la rek, parce que ñoom li ñu wax la ñu mën a gëm. Nee nañ rupture la, rupture la, loolu la ñu mën a gëm, wante metti na daal, metti na si askan bi yëpp. Waaw, loolu daal mooy problème bi.
Lan ngay ñaan état bi?
Non, mu jóg taxaw si, parce que tamit du si commerçant yi kese, askan bi moo tax, askan bi moo tax lépp loo fi dugal du doy, te askan bi lu ñuy dund metti na lool. Imaginel am na ñoo xamante ne amuñu solde, te ñi amul solde ñoo ëpp. Ay daan doole la ñuy def, mu liggéey bu nu mu gën a méttee, ñoom ñu ngi koy liggéey, te liggéey yi amatul xaalis. Segam ñun nit ñuy fayee ko solde ñoo am problème, waxuma laa ñi nga xamante ne fayeekuñ solde te dañoo yor seen kër du luye, di fay courant, di fay ndox, ah, war a dund dund bu tranquille, mënuñu ko def. Loolu mooy suñ problème. Na si nguur gi taxaw bu baax a baax a baax, waaw.